Moo tax man duma ànd ku buur, duma topp buur. Man déedéet. Waaw, doomi soxna yi nag ak sëriñ si ak ñi may gindi, di ma teg ci aw yoon. Ñooñu nangu naa leen a topp, mën naa leen a topp. Mais ñu dul ñooñu, ñii nga xam ne doonu nekk ci njobaxtanu réew mi, ah, duñu fàtte seen bopp de. Duñu fàtte seen bopp de.
Fàtte seen bopp ni.
Déedéet.
Comme ni làmb ji tamit yu ni mel moom bëri na fa. Actualité làmb, c'est Lac de Guiers di daje.
Prince.
Ak Prince.
Waaw.
Noo rapidement noo jàngatee combat boobu?
Combat bu doy waar boo xam ne Lac de Guiers fii lay jógee tekki ngembam, wala fii lay jógee am combat plus de 100 millions wala 150 millions. Ndax moom du bëre combat royal. Mënul bëre combat royal. Ndax ki trône bi nekk ci loxoom du bëre moom. Muy Sa Thiès rakkama.
C'est vrai.
Benn ñaareel ba, su daanee Prince tey dina ko yóbbu Franc dong lay am. Te Franc fi mu ne su laajee 150 millions da ko cee am. Te Lac de Guiers mën na koo daan. Waaye est-ce que am na fullay daan Prince moom Lac? Est-ce que mën naa daan Prince? Waaw, mën na ko. Am na do, waaw, mën na ko, waaye fulla ja. Serif, léeg-léeg nit am doole te du xam nu mu koy jëfandikoo. Léeg-léeg nit am doole doon afisul xuraan, bari xam-xam lool, lekk-lekk ba regg, reesale ko ci leneen loo xam ne neexul sunu boroom.
Waaw, loolu de Yàlla ci Yàlla musal.
Am na.
Mais nañ dellu si làmb ji, Prince.
Ci laa nekk, dama lay won exemple. Mooy Lac de Guiers su xamul nu muy utiliser dooleem, xamul nu muy jàkkaarloo ak xale bi, su dof dof loo mën na koo dóor mu wàcc.
Lan mooy atu xale bi?
Xale bi lii atoom mooy taxaw xeex ak moom gite ngaas. Te néewul doole, gite ngaas ak moom. Lac de Guiers lii atoom mooy daw jàpp ko. Daw jàpp ko, imposer ko doole, bëreeg moom daan ko. Ndax daan ko rek moo ko jik. Su ko daanul day tekki ngembam. Su ko daanul day tekki ngembam. Te xale bi neexut a daan. Ndax dafa am audace. Kañ la dugg ci làmb? 2024.
Waaw, yàggul.
Yaa 2024 moom la dugg ci làmb. Lac de Guiers. 2006 man maa nekk microcentral am ci Gaston Production ca Kalaaf ba. Ñaata at? 20 at ak lu teg. Moom la ko sutee jiitoo ko ci làmb. Waaw, kii 2024 la dugg ci làmb. Yàggul. Mais bari mbooloo ak am fit ak tamit ñeme li muy def moo ko indi fii.
Dëgg la.
Mu daan Mor Kankang. Daal di ëlbatiku daal daan Modou Anta bu Thiès. Léegi taxaw na.
Te Modou Anta mbër la ah.
Mbër la dëgg. Te tey fi mu ne su daanee tey, su daanee fa mu jëm xam nga ko, ndax combat royal lay bëre ji.
Après kon dafay dem ci Sa Thiès bu fekkee
Ah, su ko neexee mu taxaw laaj ko, kenn dootu mën a dox digganteem ak moom.
Jërëjëf, jërëjëf Père Mangone. 9h57 minutes, ñu ngi leen di jaajëfal. Yéen a ngi ci la matinale sur Evenprod Média, l'essentiel de l'info pour vous faire votre propre opinion ci Evenprod Média. Ñu ngi leen di gërëm imam. Kontaan nañ ci dalal bi, mu nekk sa première fois fii ci matinale. Ñuy am mbégte nag di la recevoir, ndax xëy na gis nañ ni prestation yi dina am solo. Ñu ngi lay jaajëfal ci ñëw bi nga ñëw.
Jërëjëf Serif, di sant di gërëm téléspectateurs yi. Moo xam ñi nekk ci diaspora bi la wala ñu nekk biir Sénégal. Di ñaan Yàlla kër gi Yàlla na Yàlla saxal fi jàmm. Lépp lu ñu fi wax loo xamante ni luy jariñ Sénégal la ak luy jariñ askan wi la, yal nañu ko Yàlla boole. Suñu fi waxee safaan tamit ñu xam ni alkamaalu lillah, Yàlla doo nga mat, nul n'est parfait. Gannaaw Yàlla doo nga mat, ñun ay doomu aadama nañ yoo xamante ni dañuy juum. Di dénku nag sénégalais yépp ñu bàyyi xel réew mi, ndax mën nañ séddoo lu nekk ba mu des réew mi. Ñu bàyyi xel réew mi rek danañ mën a dund dund bu équilibré wu. Ba ñuy wuyu ji suñu borom Yàlla na yéex. Nañu bàyyi xel réew mi daal. Nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Père Ngone, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Di la béggee. Sama gisee ak yow ci aj Màkka, su ma juumul yee weesu la woon.
Dëgg la, dëgg la.
Mu nekk koo xamante ni ku Yàlla baaxal la. Ku ubbiku la ci lépp. Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Waaw, di ma laajte ba léegi.
Moo ngi noonu, waaw, mu ngi noonu. Yal na Yàlla mottali yëpp. Serif, jërëjëf. Cheikh.
Jërëjëf, jërëjëf.
Merci encore.
Jërëjëf.
Yow xanaa bëgg rek toog ak yow.
Wallaay, wallaay, fii la ëppee.
Te ni ko Chérif waxee.
Fii la ëppee, fii la ëppee.
Yow moom foog nga bokk ci débat yi. Parce que li nga ciy éclairé dafa am solo.
Dëgg la.
Waaw, ci plateau yi.
Effectivement.
Oustaz, jërëjëf, ñu jox la rendez-vous kon àjjuma Incha Allah.
Waaw, incha Allah. Di leen jaajëfal, di jaajëfal ñëpp, di ñaan Yàlla wuute yi ñu wuute ci réew mi ci wàllum gis-gis, Yàlla yem ci gis-gis. Yàlla bu mu egg ci suñuy xol. Yàlla xol yëpp nekk benn. Di nuyu père bu baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm ak tawféex, di kontaan ci dalal gi Pape Sylla ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi Ci plateau bi, di ñaan Yàlla mu def fi jàmm.
Tey fan ngay jiite ji wala tey?
Non, tey Malika.
Tey Malika, incha Allah. Jërëjëf. 9h59 minutes, ñu marqué une petite pause. Tout de suite ñu dalal sunu gan maître Babacar Ndiaye, ñu ànd ci waxtaan wi ak Lalla Rassoul Wele. Ñu ngi ñëwaat léegi léegi.